Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, mbokki baaxoo ànd ak ñun ci jotaay bii di jotaay yobbalu koor, waaye ci seen bii di Baol Média Production, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm, di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci diirub weeru koor wi. Waaye ci tomb yi ñu ko baaxoo ànd ak yéen, xam ngeen ne démb ñu ngi woon ak yéen ci dénkaane boobu nga xam ne Serigne Touba da koo def, mu ëmb mbooleem lu aju ci koor, waaye ay dénkaane yu am solo jëm ci góor wala jigéen ci biir weeru koor, loo xam ne war na ko ca, wala ñu sopp ko ca, wala yiwu wu rëy nekk ca, te ñu tàmbali woon ko dem. Xam naa incha allah moom la ñuy ñëw wéyalandi ak yéen rek incha allah. Bu ko defee kon bokk na ci sëriñ bi fi muy waxe ci weeru koor tedd gu mu tedd ak màgg gu mu màgg ak wuute gu mu wuuteeg yeneen weer yi. Sëriñ bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nelawi aji koor day jaamu Yàlla la, maanaam ku woor bu naree bu demee ba mën da def lenn lu di jaamu Yàlla, mu nelaw moo gën, ndax nelaw ya ak jaamu Yàlla la, noonu lañ ko mën a déggee. Ndax jàng alxuraan lu màgg la ci weeru koor ak yeneen jëf yu ni mel. Waaye su fekkee nit ki mënut a jàng alxuraan, mënut lenn lu ko xaw a jege, nar a dem di caaxaan, su boobaa mu dem nelaw yi moo gën bañ a nelaw. Ndax nee na nelaw yi aji woorkat jaamu Yàlla la, ndax noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Te yonent bi nee na itam noyyi ya muy noyyi ay sàbbaal la, maanaam noyyi kuy woo ku woor di nelaw, noyyi gu mu noyyi rek mel na ni mu ngay sàbbaal Yàlla, mu nga naan subhanallah wala mu naan alhamdulillah wala muy wax benn ca yooyee. Waaye nee na ak ñaanam itam, moom mi nga xam ne dafa woor, bu ñaanee Yàlla suñu borom da koy nangul ñaanam googee. Waaye mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xaddis boobu Sëñ Tuubaa andi nee na ki woor ay bakkaaram dañ ko koy jéggal, te ay jëfam itam dañ ko koy fulal. Kon loolu di wone am solo gu weeru koor wi am solo. Waaye ba tey sëriñ bi di dugg ak ñun ci dénkaane bi ci yi nga xam ne dañ koo sopp sopp gu dëgër ci biir weeru koor, dañ koo dëgëral. Sëriñ bi ne bokk na ci yiñ dëgëral ci biir weeru koor yees war di def mooy julli taraawiix, mooy naafile yi ñuy def ginnaaw julli gee, te fan yi ci ginnaaw wax nañ ci lu ci aju. Kon sëriñ bi ñëwaat na ci boole ko ci yu am solo yi nga xam ne mënta ñàkk wala bëgg nañ nit ki di ko def ci biir weeru koor. Sëriñ bi wax ne nag bokk na ci naafile yooyu ya ca gën yañ ca gën a rafetlu mooy nit ki def ñaari wala 12 rakka ci ginnaaw bi mu jullee géem ba pare, mu julli 12 rakka doog a def witre, maanaam witre mooy benn rakka ba koy toolal ba mu koy booleel, mbala mu def comme naafila na mu ko mëne. Koo xamante ne nii nee na mokkal na alxuraan nag, mën nay jàng alxuraan ca biir rakka yooya di ko ca seddale, maanaam bu tàmbalee fii tey, bu ëllëgee mu tàmbalee fa mu yemoon démb di continuer. Waaye nee na ku am ngàntal loolu nag mën naa jàng la mu mën rek ci saari alxuraan yi ci biir rakka yooyu ñu wax. Waaye nee na ku xes a def rakka yooyu ñu wax muy 12 rakka yooyu, nee na bu ko neexee mën naa naafilawaat lu ko soob ba fajar gi di jot, li fekk doyalut mën nay naafila di ca dolli. Kon loolu day lu am solo, maanaam naafila 12 rakka tëje ko witr, maanaam benn rakka bu tool boobu nga xam ne ci sunnanun mu akkade yi la bokk, maanaam di julli yi ñu feddli ci lislaam ci la bokk. Waaye nee na itam bokk na ci liñ feddli ci biir weeru koor wi mooy nit ki di jàng alxuraan kem la mu mën te saxal ko ci biir weeru koor wi, ndax nee na aw yiwu màgg a màgg mu ngi ca. Waaye Serigne Touba wax na ba tey ne bokk na ci yiñ dëgëral fedd li ko ci biir weeru koor mooy sàmmonteeg jullik mbooloo, maanaam fexe ba juróomi julli farata yépp Nga koy defe ca mbooloo ma. Waaye it bokk na ca di teewe waxtaani diine yi ñuy amal. Foo gis ñu daje di waxtaane diine ci biir weeru koor wi rek, bu la ko sa jot mayee te amoo ngànt, nga dem teewe ko. Loolu itam ci liñ fedd li ci biir weeru koor wi la bokk. Waaye bokk na ca yiñ ci fedd li, nee na baax ci sa ñaari wayjur, di sonn ci ñoom ci seen ngërëm, waaye di leen liggéeyal kem loo mën ci biir weeru koor wi, ndeem ñu ngi dund nga leen di liggéeyal, waaye su fekkee dunduñu nag nga leen di ñaanal. Kon loolu di lu am solo, di lu mat a bàyyi xel, mat a sonne. Ndax nee na képp koo xam ne teewe nga ab jataay ci jataay yi ñuy waxtaanee diine, di fa waxtaane sunu boroom ci biir weeru koor wi, nee na Yàlla suñu boroom da koy bindal ci bépp jéego bu mu jéego jëm fa jaamu Yàlla ak at la ko koy defal. Waaye bu yowmal xiyaamee, Yàlla suñu boroom dana ko boole ci ñay nekk ca ron kerugu aras, ànd fa ak yonent bi, maanaam ñay jotaay ak yonent bi ca ron kerugu aras, moom moomu doon dem ci fi ñuy defee waxtaani koor yi di ko fekkee, ci lay bokk, ca jotaay booba fa lay bokk. Waaye nee na képp koo xam ne daa saxal def jullig mbooloo ci biir weeru koor wi, nee na Yàlla suñu boroom dana ko jox ci bépp ràkka bu mu def ab dëkk la koy defaral, dëkk boo xam ne ci leer la koy defaree, dëkk bu leer. Waaye nee na ku ci def ak mbaax ci sa ñaari waajur, kon buñ seetloo day mel ni yii mu ñu doon wax ne yuñ ci dëgëral la, day wax benn bu nekk soo ko defee li la ci mën a fekk ci ay njëriñ. Mu ne koo xam ne da cee defal ñaari waajuram ak mbaax, moo xam ñu ngi dund comme na mu ko waxee woon, mu leen di liggéeyal di dabbu seen ngërëm, bu dee dañoo faatu mu leen di ñaanal. Nee na ku def loolu dana am xoolub yermande suñu borom. Yàlla suñu borom bëtub yermande dong la koy xel di xool. Waaye itam dana bokk ca ña nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen di wuuf. Kon loolu di lu am solo. Waaye nee na sëñ bi nee na bokk na ci liñ dëgëral ci biir weeru koor, mu bokk ci li ñu sopp lool ku ko def. Nee na bu dee jigéen muy sàkku ngërëmal boroom këram ci biir weeru koor wi, ndax nee na sàkku ngërëmal sa boroom kër ci biir weeru koor ci jigéen dafa mel ni ku am su yoolub ñaari sang yu jigéen yooyu di Sayyidatuna Maryam ak Sayyidatuna Asiya. Sayyidatuna Maryam mooy yaayu Sayyiduna Isa mi nga xam ne ci ulul azmi la bokk, waaye itam Sayyidatuna Asiya di soxnaas Firawna si nga xam ne Alxuraan tagg na ko, li muy am boroom kër bu zaahire bu doy waar, teew ko woon a doon jaamukatub Yàlla bu mag bu Alxuraan boole ko ci ñi nga xamante ne nii ba mu leen di bàkk di ko joxoñ ngir ñuy ay royuwaay ci suñu diine, Alxuraan joxoñaale na ko. Nee na nag soxna si nga xam ne day sàkku ngërëmal boroom këram ci weeru koor, nee na day boole peyug ñaari jigéen ñu mag ñoo ñëpp de Yàlla da ko koy defal. Kon waaye yemu ca, day bokk, day amaale itam peyug képp ci ñi fi mës a jaar ci ñu baax, wala képp ku mos a dox dox yi ni ñooña ci ñu baax, Yàlla da koy may yoolub ñooña. Waaye sëriñ bi nee na bokk na ci li ñu màggal te feddli ko ci weeru koor, mooy nit ki di góorgóorlu ci di faj aajoy mbokki jullitam, maanaam fexe ba mbokkam jullitam mu xam ne am na aajo te aajo ja mu mën ca dara, mu taxaw ca kemtulaayal kattanam. Ndax nee na képp koo xam ne faj na ci aajo ci aajoy mbokkum jullitam, nee na Yàlla suñu boroom da koy bindal ci bépp jéego bu mu jéego ca ba muy dox aajo joojee 70 yiw, daa di ko ca faral 70 ñaawteef. Sëriñ bi daa di àndib xaddis ne nekk na ci xaddis Yàlla suñu boroom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla day bind na ay jaam yoo xam ne bind faj aajooy jaam ñi rek a tax mu bind leen. Yàlla dafa bind ay jaam yoo xam ne la tax mu defar leen mooy ñuy dox ci aajooy jaam ñi. Nga xam ne ku jaaxle seen xel ñoom dong lay daj, sa xel ñoom dong lay daj. Nee na ñooñee day ñooy ñi nga xam ne ñoo am kóolute ci mbugalam Yàlla, maanaam ñoo mucc. Yàlla moom assuré na du leen def dara, du leen mbugal. Kon dox ci sa aajooy moroom, ci aajooy mbokkum jullit, lu ama am solo la. Bu dul woon weeru koor wi sax, waaye hadis boobu rek jar na jamono ju nekk lépp lu waaye mën ci dox ci aajooy mbokkam ba mu sotti rek mu def ko. Waaye sëriñ bi nee na jépp farata ju nit ki taxaw def ko ci biir weeru koor, nee na day mel ni day taxaw taxawaayu ku goreel ab jaam Waaye itam du ca yem, day mel ni ku jof 70 farata ci weneen weer wu dul weeru koor. Maanaam soo jullee génn julleeg farata, day mel ni goreel nga ab jaam ba pare julli 70 julli farata yu tolloog googa daraja. Moom weeru koor nag, sëñ bi nee na ci dénkaane bi, na ngeen xam ne weer la woo xam ne day dañ ci dolli warsagu jullit bi. Mu ne koo xamante ne nii dogal na ci ab jullit aji woor, maanaam koo xam ne nii fekk na ko woor mu jox ko ndogu, dafa mel ni ku goreel ab jaam. Waaye njëlbeenu weeru koor nañ xam ne yërmande la, diggu weeru koor itam di ak njégal, mujjantal ba di ak gore ci sawara. Kon loolu lu ama am solo la. Weer wu mel noonu nag, buñ ci tàbbee, kenn ku nekk rek war na ci góorgóorlu kéemtulaay kattanam, di def lu mu mën ak lu mu mënut, ndax kenn ku nekk xam na ne xiif di liggéey wala def geneen jaamu Yàlla du lu yomb. Waaye comme weeru promotion la ci niñ ko mën a waxee, wala weer la woo xam ne léppam yiw la, suñ ci tolloo kenn ku nekk daa war di jéem di def lu mu mën ak lu mu mënut. Waaye sëriñ bi nee na képp ku ci dogal aji woor ci li nga xam ne Yàlla suñu borom war sagaleel na ko ko ci lu lew, nee na malaayka yi dañuy sax di ko ñaanal diirub guddi weeru koor yépp, te Seydina Jibril dana ko ñaanal te dana saafu xante ak moom. Kon loolu di lu ama am solo, mbokk yi. Xam naa ñu taxawlu foofu ba suba incha Allah ñu wéyal li des ci dénkaane bi, ndax xëy na xam naa li ci des xaw naa bari. Bu suba ak jàmm incha Allah ñu àggali ko ak ànd ko ak yéen. Waaye balaa booba kon ñu ñëw ak yéen ci naafile yi guddig tey gi, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen di ko jële ci téereb Sëriñ Suhayb bi nga xam ne moo di Qurratul Ayn fi tamyizi baadi faraidil ayn. Tey nag mbokk yi, comme niñ ko xamee, mooy guddig fukkeel gi ak juróom benn. Sëriñ Suhayb bu nee na guddig fukkeel ga ak juróom benn, ku ca julli ñaari rakka, bu ci ne Faatiha la ciy jàng ak iza zulzilati 10 yoon. Nee na ku def loolu dees na ko bindal tuyaaba ju bari te dees na ko jéggal bakkaaram yépp. Bu nekkoon ci xare it Yàlla dana wuññi, bu nekkoon ci njàqare it Yàlla dana wuññi njàqare la, te dana ko wattu ci balaa yépp, maanaam dana ko sàmm ci balaa yépp, musal ko ci àdduna ak alaaxira, te dana ko musal ci ak ñàkk, te dana dolli am koomam, te dana wàcce ci moom yërmandeem, te buy tàbbi àjjana ca ña gën ci xeetu yonent wi ca lañ koy boole. Kon loolu di naafila gu ama am solo, mbokk yi. Yàlla nañu Yàlla may ñu am kàttani taxawee ko tawfiix ja, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa ñu leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci waxtu wi incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.